Naal ci bërëb bu tedd bi muy Déqale. Waaw, mu nekk fekk Soxna Anta Ndiaye, borom jaloore, borom ndam, borom teraanga, borom sutura. Waaw, fii ngeen di jàkkaarloo mooy kër Maam Mor Anta Sali, nga xam ne mooy wéyjur Cheikhul Khadim. Waaye mu nekk fekk Soxna Anta Ndiaye mi nga xamante ne mooy waajur Maam Cheikh Anta. Muy bërëb bu kéemaane fii ci armeeru Déqale yi. Tey nag waa axlu xasida, waa axlu arxuraan, murit yu baax yeeg jullit yi tedd yi ñëw àndandoo fii fas yéene fee yokk ay ñaan mu jëm ci jëmm yu tedd yooyu ak mboolem ñu nekk ci bërëb bi, waaye yaata ko ci mboolem jullit yi, mboolem murit fépp fu ñu nekk ci àdduna. Ñu koy dégtal mbokki taalib yëpp, waa axlu xasida, Touba, Dakar ak li ko wër lépp rek, incha Allah. Gis ngeen ko nii, ñoom gaay yëpp rek ngi nii. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom ñu ngi nangu suñu liggéey bu tedd bii te jotal ñu ko ci mboolem ñi nga xamante ni